Mbokki jullit ak salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci waxtu ne ci saasu ne ci fii ci jumaay Touba, di ci faral di fegoo ak kuréel yu fasante ko ci biir dëkk bi, ñoo xam ne tey jullit la ñu doon, ay taalibe Serigne Touba la ñu doon, am wàccuwaay bu ñu am ci dëkk bi, am liggéey bu am solo boo xamante ñu ngi koy def fii ci jumaa ji, fegoo ci ak daayira Muxaddamatul Xidma. Tey jii nag ñu ngi fi dalal kuréel bu am solo ci dëkk bi, nga xam ne ba nga naan balaa nga naan naam da nga faa ne, balaa ngay mën a jaamu Yàlla da ngaa wér, muy kuréel bi nga xam moo lëkkale pharmacie yu département bu Mbacké. Sëñ Mor Diagne ànd ak délégation bu takku boo xamante ni kilifa yi ngànk loolu lépp ñëw nañ fi, ñu am kaddu yu ñu bëgg a joyal ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom lañ dégloondoo ñun ñëpp. Ginnaaw itam ñu ñëw fii bokkandoo ak ndogu, te ñoom sax liggéey bu am solo ñu ngi koy def, ndax chaque ajjuma benn pharmacien dina ñëw monter ci biir jumaa ji ci ki infirmier bi nga xam ne moo fi nekk, am garab yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy baaxee taalibe Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba yi ngir ñu mën a taxaw taxawaay bu am solo ci jaamu Yàlla gi ñuy def incha Allah. Loolu nag muy liggéey bu am solo. Ñoom nag ñëw nañ, ñëwoon nañ seen bopp tey, génn jëmmal taxawaay bu am solo boobu nga xam ñu ngi koy taxaw. Sëñ Mor Diagne, bi ginnaaw bi ngeen dégloo waxtaan wi, fekk si li nga xamante moo di ndogu li, visité li nga xamante ni moom ngeen fii faral di indi, mu am solo lool. Lañ bëggoon nga yëkkatee kaddu yoo xamante ni da nga koy jëmale ci li nga xam moom nga jàngat incha Allah, sëñ Mor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu wasila, suñu sëriñ Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba, di rafetlu nag jataay bi, di jéggulu it kàddu yi ñu fi nar a yëkkati, ndax xam naa ne ay kilifa fi teew, yëkkati ay kàddu dina diis, waaye nag lépp ci ndigal la. Man nag maa ngi nekk pharmacien, di jiite kuréel gi nga xamante ne ni moo lëkkale pharmacien yi ci région de Diourbel. Maa ngi fi ànd ak benn délégation bu am solo nga xam ne docteur Adjuma Diouf mooy secrétaire généralu regroupement bi, docteur Djili Thiam mooy président commission sociale bu regroupement bi, ak docteur Modiane Faye di président commission scientifique bu regroupement bi. Kon ñooñu ñooy nekk délégation bi nga xam ne ñoo représenté tey pharmacien yëpp ci région de Diourbel bi. Waaw, di santaat, di gërëmaat sëñ Abdoulaat Bousso, ndax ci laabiram ak vraiment oyofam ak yaatoom ci la ñu ubbil bunti Muxaddamatul Xidma, di ñu xiirtal ci liggéey bi, di ñu ci teg ay mission yoo xamante wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla, sant ci Serigne Touba, sant ko ci, ndax liggéeyub Serigne Touba la boo xam ne moom moo ñu ci boole. Yàgg nañ cee bëgg a bokk te amuñ bunt buñ ko jaaree, moom mooy bunt bi nga xam ne ci moom la ko Yàlla jaaree. Ñu ciy sant Yàlla nag, di ko ci sant bu baax, ndax vraiment nit ku yaatu la, ku oyof la, ndax yaatu mënul weesu nga am loo xamante ne xëy na mën nga koo def wala nga def loo ko ñeneen, waaye nga boo ubbi ko ba ñëpp mën ci jariñu. Loolu nag jikkoy jullit la, ñu ngi ko ciy sant, di ko gërëm. Ginnaaw bi loolu weesoo, ñu ngi santaat Yàlla ci may gum ñu may ñu fekkewaat at woo kooru 2024 bi ba ñëwaat ci invitation bi fii ci jumaay Tuubaa ji, ndaxte ci weeru koor wi yëpp lu am solo dañ koy def fii ci jumaa ji. Maanaam bu ñu jul sëlmalee takkusaan, ñu def waxtaan woo xamante ni dina delloo siwaat nit ñi, jullit ñi, taalibe yi ci seen diine, fàttali leen lu baree bari xëy na ñi nga xam ne fàtte nañ, ñi xamul woon mu xamal, ñu xamal leen. Waxtaan yu am solo la, te waxtaan yi yamul rek ci enceinte jumaa ji, ndax dañ koy tasaare yu daaw yeeg yu daawaat jeeg yu tout le temps nit ñaa ngi koy déglu di ci jariñu. Loolu nag yaakaar naa njariñ la loo xamante ne nii day dem ba ilaa yow mi laabat. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Biñ ca jógee, ñu gis nañ waa Muxaddamatul Xidma ñi ngi defar ci liggéey bu am solo ci weeru koor gi. Liggéey boobu mooy di dogloo ay téeméer wala ay junni nit ci fii ci jumaa ji, te ñoo xam ne xëy na suñ ko yaakaaruñ ko woon feneen, waaye buñ dikkee fii, macha Allah, loo nga xamante ne nii lépp ab jullit dina ko yittewoo ci ndogam pour dog dog bu mucc ayib ginnaaw bi mu wooree, dina ko fekk fii. Loolu nag ci seen pasteef la ak ci seen farlu ak ci ndimbalul Yàlla suñu borom ak ci baaxu Cheikhul Khadim yombalal leen ko ba ñu koy defee noonu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, luñ ci def ren bu déwénee ñu def ci lu ko ëpp, luñ ci mën ren bu déwénee ñu mën duubal bi, te lépp lu ci Yàlla diggee ci fay, Yàlla na leen ko Yàlla fay te fulal leen ko, ndax ku ne dégg na li yonent wax ci ku dogal benn jullit bu woor. Waaw, kon ku ko def Am nga ku yool bu toll ne ki wooroon te du ko yàqal ci woor ko ci yoolam dara. Nga dogal ci nag ay téeméer wala ay junni, loolu yool ba suñ borom rek a xam nu mu toll. Loolu bu ko Yàlla fayee moom, waxuma la ñi koy def, waaye képp kuy jullit ci àdduna rek xaj nga ci. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal nag seen taxawaay dëgër te yàgg lool, Yàlla dolli leen wér, dolli leen kattan bu ñu ko mën a defaree ba yàggale ko fu kawe seen njort. Beneen bi ci des mooy infirmerie bi nga ci tudd, muy loo xam ne mënut a ñàkk, mënut a ñàkk ci jumaa ji. Te néewaan na aussi looy dem ci bërëbu jaamukaayu Yàlla bu toll nii fekk ko fa, xëy na duñ ko xalaat wala nangam. Loolu dama defe ne ñoom li leen ci xiir ba ñu def ko wala li leen inspiré ba ñu def ko mooy baaxub Yàlla ak liggéey bu sellub Cheikhul Khadim. Waaw, ndaxte loolu vraiment lu man bi ma fi njëkkee dugg dama yéemu daal, parce que du loo fiy xaar, waaye boo ko seetee ba seet du mënu fee ñàkk. Ndaxte ku ne gis na ne fii àjjuma bi, surtout ci weeru koor yi ak tàngaay bi mu tàng, bu ñu sëlmalee nit ñi dañuy daanu xëm. Léegi nag ñooñu nga am foo leen làq, defal leen li ñuy wax premier soin rek, dañuy daal di nekkaat ànd ak seen sago pour ñibbi. Ñi nga xamante ne ni xëy na Yàlla mayu leen ñu mën a ànd ak seen sago, ñu defal leen premier soin yi, évacuer leen. Ñooñu day aussi day yombal faj ma fa ñu jëm, te day mettre seen vie lu ñuy wax hors de danger. Maanaam vraiment lu am solo la loo xamante ni ñu ngi ci woo nañu ci depuis ay at ak ñi ñu ci ànd ak moom ci lépp lu ñu mën ci wàllu màggal Tuubaa. Bu ñëwee dañuy de man ci boppam maa koy coordonné, ñu pharmaciens yi def ci ay kii ay participation yu am solo ci wàllu garab. Loolu weesu tamit tàmbali nañ ci njiital Cheikh Abdou Lahad mi ci ànd koog district bi. District bi chaque vendredi dañuy indi seen équipe, ñun tamit ñu indi fi kenn koo xam ne ni ci ñun lay bokk, nga xam ne dina mën a saytu garab yi. Bu fekkee lenn manqué na fi wala lu ñu yittewoo ci loo xamante ni mënu fee ñàkk, ñu fexe nu mu fi amee. Loolu daal ñu ngi ci di ñaan Yàlla nag liggéey bi mu law te jëm ca kanam ba ñun tamit fi ñu ko bëgg a yeggale ñu yeggale ko, parce que liggéeyal sëñ bi rek moo ñu tax a jug, te loolu rek moo ñu ci ñor nag. Waaw, ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm.
S'il vous plaît, vous vous résumez en français.
Merci. Bon, pour résumer, je dis que je suis le président des pharmaciens de la région de Diourbel. Donc, je suis accompagné d'une petite délégation composée du secrétaire général, Dr Adjuma Diouf, du président de la commission scientifique, Dr Modiane Faye, et du président de la commission sociale, Dr Djili Thiam. Donc, nous sommes encore une fois venus cette année commémorer avec la Daïra Moukhadamatul Khidma cette journée de prière, de partage, de communion avec les musulmans de la ville, avec les musulmans du Sénégal qui sont venus donc faire la prière de Takousan au niveau de la grande mosquée, recueillir des enseignements à travers les causeries qui sont organisées chaque jour durant tout le mois de Ramadan, des causeries d'une importance capitale, d'une importance vraiment incommensurable. Donc c'est vraiment quelque chose de très important. Et ensuite, nous avons partagé avec la Daïra et l'ensemble du corps médical de la ville, c'est-à-dire les structures médicales, il y a les médecins, il y a les techniciens supérieurs, il y a aussi des pharmaciens. Nous nous sommes mis autour de la table pour partager quand même le iftar, le ndogu, et vraiment un ndogu royal à la manière de Moukhadamatul Khidma. Donc c'est vraiment important parce que nous nous partageons avec aussi des milliers ou bien des centaines de musulmans, et ça, ceci durant tout le mois de Ramadan. Donc ça, c'est vraiment quelque chose de particulier ici dans la ville, quelque chose de très normal, parce que ici, ce qu'on sait, c'est le partage, c'est l'entraide entre musulmans. Donc c'est vraiment quelque chose que nous saluons à sa juste valeur. Et l'autre chose, c'est que il y a l'infirmerie ici dans la grande mosquée, quelque chose de vraiment bien pensé, parce que une structure religieuse qui rassemble à chaque prière de vendredi des milliers et des milliers de fidèles nécessite quand même d'avoir une infirmerie qui portera au premier secours les gens qui en ont besoin, c'est-à-dire les évanouis, voilà, c'est ce qui ont piqué des crises, ainsi de suite.
On les fait admis au niveau de l'infirmerie, on les donne les premiers soins. Ensuite, ceux qui nécessitent quand même d'être évacués, on les évacue et pour mettre leur vie hors de danger. Donc c'est grosso modo ce qu'on... Nous, en tout cas, en tant que pharmaciens, nous avons été interpellés dans ce sens par Serigne Abdoulaye de Moukhadamatul Khidma, quelque chose que nous saluons. Et depuis lors, on œuvre quand même pour essayer d'apporter notre pierre à l'édifice sur le plan des médicaments, sur le plan de la gestion du stock du médicament dans l'infirmerie. Donc là aussi, c'est le métier du pharmacien. Et vraiment, on est en train de faire ce qu'on peut et en espérant que vraiment Dieu nous prêtera longue vie et nous assistera pour qu'on puisse faire davantage ce que nous sommes en train de faire. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf. Macha Allah, kaddu yi am na solo lool. Macha Allah, kaddu yu am taalibe la, kaddu yu jullite, kaddu yu résumé yu bëree bëri, kaddu yu borom xam-xam ku am yéene ci li muy wax te xam ko bu baax te maîtriser ko bu baax a baax. Jërëjëf, ñu ngi leen di gën a talal loxo bu baax a baax ngir ñu ànd ñun ñëpp booloo liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi, rawat na ci jumaam ju sell ji, rawat na ci li nga xam moo di ak njabootam te mooy ay taalibeem wala jullit ñëpp, incha Allah. Jërë ngeen jëf, yàlla na liggéey bi barkeel te ngeen gën a yokk bu baax a baax te am ndam ci seen liggéey, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.